Écoute sur RFM.
Ablaye, jërëjëf, jërëjëf Yacine, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Ma puusaat wala ni baax na. Ayca, jaajëf ci yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg équipe ki absence bi bu yàgg bi ak ki nga xam ni moom présence bi, macha Allah. Salaamaaleykum Ndiaye.
Waaleykum salaam Ababacar.
Ngeen def ak coono yi.
Waaleykum salaam Ababacar.
Ngeen def ak coono yi.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñun ñëpp sol lu ñuul. Daa tombe rek, xam nga, daa tombe rek, daa tombe rek.
Yi moom bu dee wéy moom léegi ma dellu dëkk ba toog.
Yow bëgg nga dellu de. Lu xew nga ne lii bu amee léegi ma dellu. Ah waaye yow Ndiaye mii.
Wax yi xam nga yëpp amul Londres.
Ah waaw, mais tamit, mais am na fi.
Waaw, ba yaa ngi ci jàmm.
Fi du Londres, sant nañ baax.
Alhamdulilah, nuyu waa Sénégal, di rafetlu ni ñu ànd ak xalaas, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu borom dolli ñu wér, dolli ñu sutura, dolli ñu xéewal. Wér nag suñ ko waxee ci bépp fànn. Problème mu ndigg, problème lu mu ci mënti doon daal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla may wér daal. En tout cas bég naa trop.
Di la ziar sama waa ji.
Yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ngeen def ak coono yi.
Sant nañ, sant nañ bu wér.
Ngeen yeewoo.
Sant bu baax, nuyu la, nuyu Ndiaye, nuyu auditeurs yeeg internet, ziar ñëpp ñu ñuy déglu, di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti ne.
Ndiaye suñu partenaire.
Démb dama fay wax ne téléphone Mion yi dañoo nekk ci promotion boobu ba léegi gaañaa ngi may woo di ma laaj fan la ak yan la ñuy dañoo nekk promotion. Mion Q13 plus, QI13 plus bi nga xamante ne ji dañ ko wàññi ba ci 35 000 francs CFA, mu di 4G, Android 11.0, 6 pouces HD, caméra 5 mégapixels plus 8 mégapixels, mooy i13 plus bi di jar 35 000, di jël ñaari carte SIM, batterie bu mën a yàgg, empreinte digitale wala Face ID ngir sécurité bi, 35 000 lay jar. Q1 bi mi ngi ci 30 000, Q8 plus bi wàññi nañ ko ba ci 28 000 francs CFA. Beneen téléphone Mion muy Mion A66 boobu moom laa leen di conseillé na ngeen ko wuti bu fekkente na ngeen bëgg téléphone bu baax, 43 000 kese lay jar. Am na S11 di jar 63 000. Téléphone Mion disponible partout au Sénégal, am service après vente, am garantie 12 mois. Service après vente bi mi ngi Grand Yoff. Seen numéro téléphone di 33 827 37 96. Loolu mooy téléphone bu Mion. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, moom la ñuy wax ci di ci dox. Tax ba waa réew mi ñoom ñépp fi mu nekk nii amatuñu jafe-jafe, ba boog ñu bari amatuñu jafe-jafe ñi jàppante Optique Vision Plus Sénégal jafe-jafe ci wàllu lunette, ndax li ñu bëgg ci lunette garantie, rafet, moderne, accessible teg ci. Boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci région yi, muy Saint-Louis, muy Louga, muy Touba, muy fi nga xam ne moo di Mbour, wala showroom bi fii Dakar, bu ngeen demee seen xol dina sedd. Optique Vision Plus Sénégal di nekk seen wet saa su nekk. Beneen partenaire ci xalaas muy librairie papeterie Mohamed, ay lool ci wàllu fourniture fii ci réew mi ak plus de 400 articles scolaires ngir parents d'élèves yi, fourniture yu garantie, fourniture yu yomb mais également accessible. Ñu nekk Sandaga, nekk fi nga xamante ne ji moo di Mbour, nekk Ziguinchor, nekk nañu ba Kaolack. En tout cas librairie papeterie Mohamed ñi ngi fépp. Indi nag cahier espoir yi nga xamante ne ji cahier yu baax la, cahier yu garantie ak protège yoo xam ni am na cartonné, am na protège plastique. Loolu la librairie papeterie Mohamed indi. Ñi nga xam ne ñi ngi Dakar na te bëgg ay fournitures yu complet, dama leen di conseiller ñu dem ci immeuble Le Forum. Foofee fa la Hello Partenaire nekk. Supermarché scolaire la ko gaa ñu tuddee, ndax ya fa nekk ci fourniture scolaire ak matériel bureautique, informatique. Ñi nga xamante ne ji sax ay arabisants la ñu bëgg ay fourniture, bu ñu fa demee seen aajo dina faju.
Am na solo. Ñu ne suñu ñuul yi ñu xëy ni solandoo ba ci internet yi moom dañuy waxtaane, xëy rek mu tombe.
Code la.
Daara xew.
Code la, code la.
Waaw, kenn ñàkku fi daara.
Déedéet.
Xëy mu tombe rek. Te sax nag boo gisee suñu ñuul yëpp am na leen lu ci nekk, am na weex, ñuul yëpp am na lu ci tax.
Saa fu mu jógee? Saa fu mu jógee?
Angleterre.
Angleterre.
Waaw.
Lan moo fa xewoon?
Angleterre seen ren bi.
Eggali, dañuy eggali.
Déet, man dëjalu ma maire bi de.
Dañuy eggali.
Ren bi, ah ndeysaan. Yaay sigi leen ko ndigaale.
Man dëjalu ma.
Sigi leen ko ndigaale yéen.
Waaw kay, doomu aadama, voilà. Suñ ñuul yi daal lu ñu wax lu dul daal kii nañ ko. Jekku nañ ñu daal, nañ nangu rek, nañ nangu rek.
Eh booy, ana xalaas bi njëkk yow wala da nga am xalaas express?
Waa Express Ndiaye.
Waaw.
Semaine passée, Abba, ñu ngi fi doon jàllale benn femme enseignante la bu nekk bu dëkkoon Matam, tuddoon Fatoumata Ibrahima Ly. Yaa ngi rappelé bu ñu fi jàllee woon te mu jóge woon Matam doon ñëw Dakar, wàccoon Thiès. Te ñu ko gis depuis boobu. Yàlla dogal na gis nañ ko, mais Yàlla da cee def li gën. Maanaam dañ ko gis mais gisawaale ko ak bakkan.
Ba mu wàccoon nag, ba mu jógee Matam di ñëw Dakar, ci li ñu wax dañu dafa am problème mu maanaam yenn saa yi xel mi day xaw a sooxe. Bi mu ñëwee ba Thiès jasab, mu xaw affaire xaw ko daaneel, mu wàcc foofu. Am na ñoo xam dañoo yor ay jardin foofu noonu, ci ñooñu la dem, ñooñu may ko ndox ba pare. Bi ñu ko état bi ñu ko gisee, ñooñu fexe ba convaincre ba jël numéro papaam, woo papaam, xamal ko ne ko moom seen doom bu jigéen bi mi ngi fii Thiès ci jardin yi fii nii. Papa ji woo seen mbokk yi nekk Thiès pour ñu ñëw jël si ko foofu. Le temps que mbokk yi di ñëw nag, moom bougé na, mais dafa bàyyi woon téléphone am ak saagam ak yooyu noonu. Donc depuis loolu ñu ko doon wër, gisuñu ko, ba ay taalibe ñoo mujjee découvrir corps bi ci àll bi foofu noonu, mu ñàkk ba kanam. Donc nag mu nekkoon ci état bu xaw a avancé trop, maanaam ci yàqu-yàqu. Procureur joxe ndigal pour ñu rob ko armée yu nekk Thiès foofu ci Grand Thiès sëgu Madoki. Léegi daa am ñu ci wax naan ay daa xaru wala dañ koo rey. Mais li nga xam moom mbokk yi wax nañ ñu ko, mooy ne xaruwul, reyuñu ko, d'après li ñu mbokk yi wax. Xëy na def na malaise, amul ku ko taxawu foofu, mu ñàkk fa bakkanam.
Ci biir àll bi.
Waaw, ci àllu jasab bi.
Cey.
Donc ñu koy jaale mbokkam yëpp.
Yàlla Yàlla yërëm ko.
Waaw, dañuy dem.
Ab jàngalekat la woon.
Ab jàngalkat la woon, waaw. Te dañ ko nommé woon directrice fële ca Ciloñ, fa lañ ko woon affecté.
Fa lañ ko affecté.
Waaw.
Moo waroon faa dem.
Mu woon fa dem, waaw, ci ouverture école yi nii.
Ndeysaan. Fu nu jëm nga ni?
Maquette Thiaroye yi ci lu gàtt, daa am lu fa xewoon dimanche.
Déet, xam nga bala ngay sori.
Waaw.
Xëy na dem na ba pare. Xam nga ci ni nga ko waxee mooy dafa amoon problème mu xel. Ñaar da cee am.
Maanaam da koy dikkal daal, du loo xam te ne day dund ak moom, mais da koy dikkal yenn saa yi.
Man nag ñaar laa ci jàpp. Mooy lu ko dab la, baa luñ ko def. Ndax jàngalekat bu def carrière ba war a doon directrice ci benn école.
Ñëwaat na le retour de Ndiaye.
Non, ça veut dire que boo amoon problème mu xel, dinañ ko bàyyi xel. Ba xëy na yenn niveau de kii doo ci accéder. Donc buñ ko bàyyiwul xel, muy jàngale, am cursus bu baax bu ba ñu fal ko direct, ba ñu def ko directrice d'école. Ça veut dire que feebaru xel boobu yàggewul ak moom. Man loolu laa jàpp. Maanaam lu bees la. Parce que bu fekkonte ne lu mu judduwaale wala lu mu yàggee ak moom, ndax dana doon jàngalekat sax? Ndax bu doonee jàngalekat, ndax ay peeram dinañ ko seedeel seede su rafet wala ba mu war a mën a doon directrice école? Jaaxal na ma trop.
Yàlla mën naa nangu li ngay wax ni.
Mën nañ ko xabtal tamit de. Yëpp
Lépp a ngi ci kay. Lépp a ngi ci kay.
Yëpp mën na cee ne.
Da nga indaale ay yeneen analyse yu bees. Parce que bi ngay dem moom da nga yóbbaaloon say analyse moom.
Déedéet.
Gëj nañ fi analyser fii. Cheikh Tidiane Diagne mu daan ñëw de temps en temps di commencé analyser ba ci yàgg arrêté analyser. Parce que ñun may ñu fi kenn muy analyser.
Keroog dégguma la ci gaskatu forage bi. Nga analyse.
Non, analyser mo damaa décortiquer. Damaa décortiquer.
Maa ngi leen doon dégg de.
Borom ndox mi.
Xalaas.
Ci benn restaurant bu ñuy wax restaurant Mame Diarra.
Ndeysaan.
Falaa toog di leen dégg Marseille.
Xalaas.
Ca Marseille de.
Waaw.
Xalaas.
Man de fii laa toog ñu may wax naa ma Ndiaye romb na Marseille fii. Ndiaye romb na ci rue bi.
Fu ne.
Ndiaye mi ngi ci supermarché bi. Ah Ndiaye, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ndiaye doon ambulant fii kay moom lañ déggul moom ca Marseille moom Ndiaye ambulant fii nga ni yow nañ dem ci Thiaroye.
Daa am lu fa xew dimanche. Lu gàtt.
Bi passé.
Waaw, ci borom sareet yi. Déglu.
Ci dimanche yi benn xew-xew bu rëy moo am maquette Caaroy. Ñaari convoi sareet ñoo fa ñëw wàcc ci maquette bi. Dimanche bi ci maquette bi lañu wàcc. Ñaari convoi sareet wàcc, toj seeni bitel, commencé jam gaay yi. Nit ñi commencé tiit di daw, ñii jël leen seen téléphone, ñii jël leen seeni alal. Dëkk bi amul sécurité. Xool maquette Caaroy nu mu toll, maquette Caaroy nu mu toll. Ñaari convoi sareet kase, ñëpp di daw.
Xam nga lii abaa xewoon na fi fan yëpp yaa ngi fàttali Géejawaay. Borom sareet yi dañuy wax borom moto yi, waaye borom sareet yi tamit waaw baax na.
Dañoo ñëw indi seen sareet rek wàccee di gindi seen paaka di jam.
Yëpp ba mu fees, loolu dañuy def comme ni borom moto yi di def léegi, convoi 10 moto 15 ba ki dem gisoo face à face bi amoon bañ ci génnee nu ñu def.
Mais kon maquette Thiaroye yi changé na, parce que bu dee maquette bi ma xamoon, nit mënu faa jaay wayu. Bu dee maquette man bi ma xamoon bi may nekk xale.
Amul woon ku ragal de.
Daan fa dem.
Ku ragal am
Fépp a changé. Mbaa xam nga ne léegi réew mi fépp am agression.
Kon Maquette Thiaroye changé na.
Yow ci magatu caare gi nga xam ne ca buntu da nga doon fekk ñi toog fa moom mooy ñii di wat.
Koo fëri.
No noonu am na nu ñu leen ay awsa.
Waaw.
Yor seen paaka di la topp naan la wëtu. Wët loo jox ñu wat la 10 dërëm, 100 francs, wët wët wët. Maanaam buñ la watee paaka bi fu mu jaar, incha Allah man sama leer gi c'est grâce à ñoom, fu mu jaar paaka du fa jaaraat, naan la wët wët, 10 dërëm, 100 francs nga wat. Non, boobu magatu caaro yi boobu nga xam ne loo yor ba fu duggee non.
Ah.
Fépp a changé.
Yàqu na kon.
Ndiaye, agression léegi fépp la.
Tamit Njaay, yow foo ne? Waaw, ne ko foon, dama ko fàtte.
Déet.
Moo amoon géejawaay. Yàggul dara, borom sareet yi, yàggul dara.
Nekk seen biir sa sareet rek daal di wàcc fenn rek.
Waaw, groupe la ñuy doon, dañuy ramasser rek di dem tàllal.
Agressé saret di wóoru ndax bu fas ba yamee fa la opération.
Ah non, mais police Thiaroye xanaa amul ku mën a woote foofu, waa police Thiaroye wala yooyu.
Nga xam nga bare policiers yi ñëw fekk na la ñuy def, def nañ ko ba pare.
Seen day gaaw nag de.
Sumol lañ koy wax loolu. Loolu mooy sumol.
Ah kay, léegi nag simol saret Waaw.
Ah, sumol la. Sumol sareet, xam nga booy dañ daan def bu ñu wàccee ci mbedd mi, lu ñu romb ñoom ñoo ko moom.
Waaw.
Léegi ñu dem ci scooter yi, lu ñu romb ñoo ko moom. Léegi ñu dem ci sareet yi, sumol sareet.
Hey, da nag Aba min nga yëfi wuyu yi de.
Waaw, man bandi laa woon Njaay, Yàlla ma dimbali rek.
Fuñ jëm?
Port. Paa bi dañuy les rats du les rats du port leen tuddee.
Léeg-léeg aussi Jugte ak mbandi dafay baax. Déggoo Benzema bàyyam nee na bañoon mu doon wëyu moo tax mu yóbbu ko mu football.
Dëgg la, mais nag loolu du jóge ci sa deret de. Da ci en da ngay changer xel mi kay, ngay màgg ak yooyu naan lii duma ko def ak yooyu, mais ci deret gi heure bu yëngoo bantisme yeewu.
bandi gi ñëw Effectivement. Ah, fuñ jëm ba paas?
Ci rat du port yi Njaay la ñuy dem. Paa bi rat du port leen tuddee.
Ra
Rat du port.
Mooy ñan?
Maanaam ñu ne ci port bi di sàcc rek.
Ñooy rat du port.
Waaw, indi camion am, chargé ko ba mu fees, mënuñu koo tijji, ñu xotti toit camion ba ca kaw, dugg ci biir, sàcc bagage yëpp.
Ah illa, bagage fu mu jógoon bitim réew.
Waaw, te paa bi dafa dem ba retraité, nekk diggante bitim réew ak Sénégal, di indi ay bagage ak yooyu noonu. Mais nee na fi mu nekk nii moom.
Port yooyu ñu ko fay dégg bëri na de.
Ah.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Man damaa nekk fii ba mu jëlee retraite bi léegi, damay jënd ay semi-remorque di yóbbu Sénégal, même avant di yóbbu ay bus, di yóbbu lu ne. Mais aw ma chance suma réew, lu ma fa indi ñu sàcc ko, lu ma fa indi ñu sàcc ko. Toog naa yu met 6 ans yoo xam ne andeetuma fa benn fourgon, parce que suma dernier fourgon andi naa ko ci, def ci ay batterie solaire, ay panneau solaire ak ay téléviseur. Dégg nga, télé lépp lañ débarqué port ba, la ca gën a baax lépp lañ débarqué foofu. Tout nii laa ci yem. Léegi nag gis nga li ma la yónnee nii, semi remorque la. Li ci kaw mooy toit bi ci kaw, ñu dem amuñu fenn fu ñu jaar, ñu dem dagg ko ca kaw, dugg ci biir, jël li leen neex. Heureusement que am na yu bëri yoo xam ne ci suuf la ñu nekk, mënuñ koo jot. Mais gis nga ñetti bën bën yooyu moom la ñu def. Moo tax ma di leen di oo, di leen di ñaan ngeen waxaat, waxaat, waxaat. Ça fait 77 ans. Mais dafa mel ni Sénégal nekkul ba ma juddoo, nekkul fu Sénégal ba ma xamoon fañ ma yaree. Léegi yar amatu fa, nit ñi ñëppay sàcc, ñëppay def lépp. Moo tax ma ne la ma tudd leen ne les rats du port, dimbali leen ñu, dimbali leen ngir Yàlla yonent ba ngeen wax wax yéen. On vous écoute, on vous entend partout à travers le monde. Il faut nous aider, il faut nous aider. Essayez de faire tout votre possible pour passer ce message à tous ces rats du port, à tous ces voleurs. Ñu bàyyi alali jàmbur yi, ñu dem liggéey ngir Yàlla ak yonent bi. Même suñ ko amul, ñu am seen jom. Man xam naa portu Ndakaaru. Avant ma ñëw France, def naa 11 ans di naviguer port ba. Bon, xam naa la fa ne, xam naa nañ mel. Mais nit ñi dañoo xar seen tànk tubéy, dem liggéeyi, ñefe, sàcc du ñu sàcc. Mais léegi alal loo am, surtout mu jóge Europe rek, nit ñi dañ koy sàcc lépp lépp lépp. Te man vraiment damay toog bay hésité ne dootuma teg tànk suma tànk Sénégal. Billaay, mais j'ai ma famille, j'ai tout, munuma ko, amatuma, dégg na, amatuma baay, amatuma yaay, ñëpp, mais suma famille ang fa.
Waaw, ñoo xam ne dañuy gedd de. Dégg naa rat de port la ñuy wax.
Sax dafa mer man.
Port dégguma fa njiit lu yees fan yi.
Ok.
Directeur bu bees.
Yaakaar naa ko de, waaw.
Changé nañ ko.
Xanaa xam ne nag yooyo nga fa buy dem na ko yóbbaale bu ko xamul woon.
Bàyyi ko, nañ ko brief rek, lii brief la ci moom.
Waaw, mu xam ne yi ak yeneen yiy ñëw.
Yóbbal.
Paa bi de bi mu naan dañuy xar seen, dama yaakaar ni ci, mais dañuy xar seen tànki tubéy. Dafa yéex a wax seen tànki tubéy gi, xam nga. Waaw, yii buy am dañuy war a xam ni dañuy, waaw, sama xel mi. Ku may ñaanal dafa war a ñaanal sama xel mi.
Da ngaa fàttali assistant ñëw na.
Sama xel mu seen, man mën naa, man loolu rek laay ñaan Yàlla. Njaay, Njaay, mën naa xel mu seen, xel mu seen ak waxtu julli bañ maa raw. Man lii laay ñaan Yàlla mu dimbali man. Ña aw ma benn bàkkaar. Man waxtu julli laay, man loolu rek mu may tiital, ay waxtu julli bañ ak sama xel mi li muy xalaat. Yenn saa yi ma xalaat Njaay yu bon. Billaay, yu bon.
Koor gi passé de woor naa ci bés boo xam ne ah, Yàlla dawal compréhension.
Yaa Njaay.
Fi ne nii looy xalaat nii nii nii?
Waaye bon rek.
Bi waa ji waxee ñu xar seen tànku tubéy.
Xam nga seen tànk tubéy gi dafa am espace.
Ñaan ñu xar seen laa dama yaakaar ni ma ngay.
Waaw, baax na, baax na, xam naa.
muy Avancé.
Ndiaye.
Ñu dem, ñu dem, waaw.
Kii tamit de ci turu Moodu Moodu yi lay wax.
Encore.
Waaw, moom nee daa jóge.
Waaw Mais bala ñu dem ci kooku, ki fi jooy kay matériel am yi ñu jël port.
Dinañ wax xanaa ci biir port bi.
Te xam nga duggulet.
Duggulet de.
Ni may waxee ak yow nii, xam naa ne boo paree ñeneen dinañ la woo ci 150 17 17.
Commencé na.
Wax la sàcc guñ la sàcc biir port.
Commencé na. Message yaa ngi ñëw.
Waa lii nag lu koy solutionné?
Waaw, port xanaa amul caméra de surveillance?
Ah, man de samay bagage su fa jaar.
Port amul ay douanier ki gendarme. Xam naa ne man paas mënu maa jógee dem dugg port dem sàcc fi génnaat.
Non mais problème bi ci ñan la? Man ci transitaires yi la, ci douanier yi la, ci biir port bi la, ci ñi koy sécuriser la? Fan la problème bi nekk, fan?
Biir port la problème bi nekk.
Mais ci fan, ci fan, ci ñan?
Man nag dama yaakaar ne manque d'organisation bokk na ci.
Mais am na aéroport de lii nii.
Parce que am aéroport la ëppee.
Ubbi valise, ubbi wax.
Aéroport la ëppee. Te nag ma wax la benn affaire, c'est-à-dire booy gëstu da ngay xam ne aéroport u Sénégal jàmbaar lañu ci. Aéroport yi yeneen Afrique yi.
Naari neel naari rek.
Mais non, sous région bi sax Yooyu moom da ngay wàcc ñu ne coppet yóbbu.
Naar yi gën a yësati.
Waxuma la ay valise de. Yow jëm bopp la ñuy yóbbu.
Yow la ñuy jël.
Port bi tamit war nañ ci gën a góorgóorlu.
Ah, baax na.
C'est-à-dire kuy dugg port ñu xam yaay kan, loo fay def ak lu la fa bàyyi. Lu fa réer, ñoom ña fa am accès, ñoom la ñuy dajale ñu lijjanti ko. Mais xam nga nit góorgóorlu ba jële ay bagaasam, jële ko bitim réew, sonn ci, fay ci transport, ñëw te li ko indi port mayuñu ko ko da ko fay.
Bien sûr.
Mais bu yegsee port ñu sàcc genn wàllu marchandise bi, ndax jarati na ko?
Sant noonu la bare nag, ñu am ful, am fayda, am jom.
Te du mujj fenn.
Bu déggee yi dañuy am leen metti.
Te du mujj fenn, du mujj fenn. Pour wax yi nii suba nga dégg sàcc encore.
En tout cas Directeur port bi day.
Bu bees bi.
Waaw, am na soxla de, parce que lii yàgg nañ ko faa jooy. Directeur bu fa jaar, boo fa jógee bàyyi ko fa.
Te am na ay association, bilaay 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 bilaay, te am na ay association yoo xam ni ñu ngi fa boor di ko jéem a xeex ak di ko jéem a dindi, mais lii dafa mel ni mënu faa deñ.
Xeex lii nii.
Du fa dañ.
Daa mel ni mënu faa deñ.
Mais moo am aéroport, il faut que ñu taxaw ci.
Ndiaye.
Waaw.
Élément bi gëmoo mu xaj fi de.
Ñu bàyyi ko ba suba rek.
Waaw, mais léegi am na benn société bu ñuy wax société Carrefour Prestige Immobilier. Ki ko jiite mi ngi tudd Babacar Diagne. À l'époque mi ngi nekkoon cité Djily Mbaye. Bu fekkente ni Babacar Diagne moom mi ngi ñuy dégg wala mbokkam, mu woo ñu ci 77 150 17 17 pour affaire le concernant.
Dafa am benn Belge, doomu Belgique, bu réeral ay këyitam ba benn taximan for ko. Waa ji mi ngi wuyoo ci turu Marcus Jérémy André. Benn carte bancaire le Visa. Bon, di xaw ma carte séjour la xaw ma, ak benn carte staff. Ñetti carte daal ak xaalis. Taximan bi moo ko for. Marcus Jérémy André la tudd. Doomu Belge la. Ay këyitam a ngi fi.
D'accord.
Waaw.
Mais dama lay wax benn affaire de.
Oui.
Bërki dem bi ma taxawee fii, am ku ma romb noonu jox ma ne ma am jëndal fii.
Waaw.
Clédor.
Waaw.
Nee na il faut que transitaire bi ak transporteur bi ànd ak ki moom affaire yi, ñuy assister conteneur bi ba muy jóge fee ba bi muy yegsi. Nee na il faut que am kuy assister loolu. Loolu mën naa lijjanti problème bi. Nga Clédor soo waxee du ma ko wedd.
Ñu convoyé ko.
Moo may bërki dem.
Waaw.
Jënd ndékki.
Suñu Clédor, waaw.
Lamine Camara tamit. Lamine Camara bu port. Transitaire bi.
Waaw.
Moom it tamit booy bëggee bagage yu jaar jóge fa ñëw yegg si mu leer, da koy jaarale ci moom Lamine Camara.
Aba.
Parce que xaw ma ko te ku ko bëgg xam laa. Clédor moo may barki démb ndékki, Lamine Camara moom bëgg naa xam naa ko wala suba may ma ndékki.
Aba.